Kon nag sama mbokk jullit yi, gis ngeen aaye Quraan yi. Képp koo xamante ne daal yaa ngi jaay, saxol di ñaan di jàng aaye yi. Képp kuy jaay, bu dee ku yor boutique, wala nga yor sa table, wala nga yor sa atelier, wala nga yor lépp loo xamante ne daal yaa ngi xaar ay client, saxal di jàng aaye Quraan yi. Mooy li Yàlla wax subhaanahu wa taala: inna fataxna laka fatxan mubiina liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar wa yutimma nimatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza. Képp ku saxoo di jàng aaya Quraan yi, Yàlla dalay ubbil buntu wërsëg foo ko foogeewu woon. Kon nag sama mbokk yi, sama doom ndey yi, bii aaya alquran la. Yàlla dafa ne ñun de ñoo la ubbil buntu wërsëg ndax sa boroom jéggal la say bàkkaar yu jiitu ak yu mujj, mu sotti xéewal ci sa kaw, mu jubal la yoonu bi gën a jub, mu jàppale la, mu dimbali la. Kon nag maa ngi ñaan sunu borom, képp ku partagé vidéo bi, yal na la Yàlla ubbil buntu wërsëg foo ko foogeelu woon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen doom ndey, seen mbokk Mouhamed Bari Mahinka Ngesa.